Dikkati na Sénégal weñ na loxol saoudien yi de, roñ roñu na laas yéene kaay naan maan négocier waat contrat yi nga xam ne mooy usine bay jël ndoxum géej ma ronqi sa xorom sa nag mu neex te lewet ñu mën koo jëfandikoo. Yéene kaay bi naan maan tension, réew mi amati na geneenu ndam, ndax nag weñ nañu loxol saoudien ya ne leen contrat yi dees ko yëraat, dees ko négocier waat, xaatimaat geneen yu yees yoo xam ne mooy tax daal Sénégal gën caa gis boppam. Tribune yéene kaay naan maan détention, maag yow ay wax de, rupture boo xam ne am na te jaru ko woor suñu digg ak saoudien yi ngir renégocier waat contrat ya, contrat yoo xam ne daanaka daal la ca warloo bariwul te la ñu bañaloon fracas loolee la ñu nangulaat tey ñii. Contrat bu yees bii nga xam ne xaatim nañ ko ak waa Power, xel mën na koo nangu de, te it am na bénéfice ci yenn côté yi, waaye nag la nga xam ni gañe nañ ko ca justifié wul benn yoon rupture spectaculaire bi nga xam ne am na ca. Posture bi nga xam ne dañuy fëgg dënn wane ni ñoo moom suñu bopp, nekkul ndox mi nag moom moo cher, waaye improvisation bi ci boppam moo baaxut woon. Les fa yéeni kaay naan man en tout cas président Bass moom kontaan na ca, fëgg na dënnam daal lu yëngu. Ma ne ko xanaa cravate ba lay doon, waaye daal loo ci manti déggit moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ñuy xaatim contrat ba nga xam ni renégocier nañ ko ak waa Power, ma nga naan nag bu honneur amul noblesse daal mënta am. Te prince héritier Mohammed Ben Salman mi la mu digoon ak man def na ko, wan na ni nag koon jëfinu noble dëgg daal la jëf. Sénégal nag franchir beneen étape boo xam ne suñu digganteeg saoudien yeneenu contrat dina ci dugg ci yeneenu anam. Le Quotidien, Le Quotidien naan man rupture la ñu woote woon, demaat ci négociation. Sénégalais yeeg saoudien yi ñoo bokk benn ndox boo xam ne bëx-bëx. Yéene kaay bi naan man bëx-bëx rek bu baxee ñooy ànd ci biir, bu ñuy naan it lu ñuy bokk naan lay doon. Am na yenn réajustement yoo xam ne def nañ ko ca daal, maanaam laal nañ as lëf ca contrat ga, di contrat gu yees gi nga xam ne ñi ngi wax ni daal dañ koo defaraat ba maar day taali. Lépp ak ci naan maan en tout cas président Diomaye ma ngay rafetlu contrat ba nañ ko xaatimaatee, waaye tam fanu jaar ba lii am. L'Enquête ko di jee naan maan fi mu ne daal gém bi moom nguuru Sénégal moo koy doxal. Ma nga naan maan maa nga wax nag ca contrat ba nga xam ne moo dox diggam ak wa Power. L'Observateur naan maan waxtu woowu Sénégal nag am souveraineté militaire totale, pacte de défense bu yees nag daal di taxaw. Yéene kaay bi naan maan ca enjeu yi laay ñëw ak yow de, ndax nag départ troupe française yi waree su ko nag jël def ko trophée de guerre di ko màggal ba maar day taali. Lii expert colonel à la retraite Antoine Wardini moo ko xamle. Sénégal nag dafa war a renforcer ay propre capacité am ci wàllu renseignement ngir surveiller ay frontières am, mouvement terroriste yi ak itam sécurité maritime bi. Lii Abdoulatif Aïdara moo ko xamle, spécialiste ci wàllu géopolitique.